Xar bu sama yoon ñu yóbbu ko.
Waaw, dem ñibbi.
Dem ñibbi. Ah boy, tey mooy loolu boy.
Ah, tey ban oto nga yaakaar moom lañu war a Waaw, tey jóol na de.
War a ñibbee xanaa. Ah, saa gaara na de.
Yàlla na fanaan rek. Waaw, sant waaw. Mooy baax.
Sinon ça va, yéen maa ngi arrière fii gaan, xanaa nekkoo leen fi.
Non, ñu dañoo wàccoon.
Ah, yéen a wàcc nii.
Waaw.
Oui, mais dama bëggoon bouger gaan. Ah, xam nga bi gaan fi mu xam nga moom lu mel ni gaan mënoo génn naa.
Waaw, non, yow moom borom baax na, moom mën laa raxasal oto bi moom, yaa ma gën a xam.
Ah waaw, yow bu ñu kaa defal ah.
Billaahi.
Oui, mooy yoon tey, mais wuy ma.
Ah.
Dama xaw a pare nag quoi.
Waaw, mais
dama bëgg a dem kër gi nii la tàng may sangoo ak yooyu noonu, ñëw fekk ma pare, mën naa dem.
Non, mais tey nga yokk sa loxo ndax wàcce nañ de.
Ah, mais tamit booy yow.
Ku si rek
Ah, tey mooy loolu nga xam ne yow bëgg soofe yi.
Naan samedi bee taxoon nga bëgg maa rey gaan dem rek. Ah, amul problème, yow lay ñaa naa la dolli. Waaw, après yow su ma ñëwee dina jubóo, dégg nga.
Ok, naa Tëj nga ko ah?
Aja sama gara.
Non, tëju ma ko nag de, tëju ma ko, dama ko lii rek bàyyi ko.
Tëj naa ko.
C'est boy. Yii. Diis du rey as.
Ba mu buloo. suba si Ngoon si nga buloo.
Non, baa ma dem. Baa ma raxas.
Booy, baa ma dem booy, jarul raxas, nañ dem ñëw. Ah, buñ demee ñu soog a raxas.
Waaw, doo ma yóbbaale ah.
Dem ñëw.
Ah.
Ah, loolu la de.
Waaw, temps xam rek bàyyi liggéey moo taxul quoi, da ngay liggéey tey, bu subaa nga liggéey, ginnaaw suba doo liggéey. moo tax ma gis ko quoi.
Waaw, loolu la tamit Ah.
Mais temps yi moom naa fa ñëw seet si ko quoi.
Moo taxit mer mere na la de.
Bu ñu dagg suñu waxtaan, nañ dem waaye.
Voilà, gàtt la tëj na wala waxal la woo bu la waxul jeex na quoi. Loolu am na moom quoi.
Dem doxantu ji rek.
Eh Sou boy.
Ah, gis nga loolu la moom.
Eh Sou. Sou boy. Kaaw ñu dem waaye dañoo yàq, bul wax ak ñii, dañu leen di àll oto rek.
Yow dimbali ma, wax dong nga mën ci man, saa soo yeewoo di wax rek.
Mais nii nga may def.
Te dimbali ma yow.
Sou eh.
Nga fay.
Sou eh. Dama jël seen kër ba fii. Mais gaañ foo jëmee kii? Comment eh. Gaañ yow laay wax loolu. Foo jëmee kii?
Wax ak yow.
Te nii da ngeen fi bëgg a nekkee. Ñu waxee ñu àll leen oto ngeen di jàpp xale yi nii di leen yóbbu, yaakaar ni mooy loolu. Da ngeen nax seen bopp rek, mais li ngeen def amul benn sens. Mais on verra, garaawul. Yow yaakaar naa keneen mooy def lii ba mu des yow ak li ma fere ci yow lépp, mais garaawul, Yàlla baax na, amul problème. Bu dul yow di sa morom rek.
Soxna si, yaa xam li ñu taxaw fii gaan am nañ ko si soog a dem. Waaw.
Baax na, loolu nga gis.
Billaahi. Non, sànq moom moo la gisee moom lu jógee si man sori na trop. Trop biir, mais yaakaar naa du ma nobaat beneen jigéen di àdduna bi. Mooy loolu noonu.
Nii rek ngeen mel di na xale yu jigéen ñi rek.
Xale yu góor yi nga, xale yu góor yi ak góor bi bokku.
Waaw, loolu de am na, mbaa bokkoo ci genre xale yu góor yooyu.
Sama kanam da la ngaa jox wala?
Non, parce que li ngeen di wane ak li ngeen di def après du doon benn.
Waaw, loolu dëgg la, mais man moom li ma wane moom daal di nekk si man moom. Wax dëgg fa Yàlla moom.
Kon baax na.
Mooy loolu noonu moom, man moom du ma fen nit. Waaw. Gis nga dafa demee xam may fi mu jaar. Billaahi wallaahi, man moom su ma wax dëgg rek yàgg naa la topp moom, wax dëgg fa Yàlla. Billaahi wallaahi.
I ah, gëm naa loolu de.
Muy sama ndey tey rek. Xam rek am lu ma réglé kii. Kii dafa maa war a jox sama xaalis boobu ba tey joxuma ko.
Xaalis lu xew? Lu tax jaaroo ci porte bi? Ngeen jaar ci porte bi. Yow lan moo xew yow dara? Yow lan moo xew? Doo ma wuyu waa ci lu ko dal.
Man oto bu ñuy raxas, oto mu indi fii boppam wala? Ah, taxawal de. Ah, maay booy. Naka mu lépp jàmm? Sinon taw fe, mais oto bi mu def wala kër nga ko doon indi?
Waaw, non, ci laa doon yóbbu hôpital gars yi.
Hôpital lan?
Dafa ëmb mooy loolu, xaw a fekk ma fee may raxas oto bi, mu ne daa sonn affaire yooyu, mu ne garaaw baax na, ñu ko grand borom.
Ëmb bi lan?
Yaa ma gën a xam loolu la wax de.
Lan mooy loolu la wax?
Mais gars, xanaa doo jullit yow? Kii daa
Waay waay, yow ba ma nga ma xanaa doo jullit.
Man damaa xam ne bu doon yor rek da nga koy yóbbu.
Mais yow sama oto bi xoolal, maa la raxas man waxuma la loolu sama kaala, mais ay ëmb. Ça va soxna si, yaa ngi si jàmm? Loolu daal dara daru la, dara daru la. Yow kii ñëw ne ma da nga ëmb, yow léegi ngay def sama oto bi.
Eh, dimbali ma de, ñaanaloo ma jàmm.
Yow taxawal nga ma ay waay yow. Lan laay wax ak yow? Yow maa lay raxas loo sama oto, pareegu ma nga naan da nga si yëpp jigéen ku ëmb gi kenn xamul ni ngeen def rek, ñu xëy suba di taas ni oto yi duñ ma ko ma def. Defal sama yére, bàyyi ma waay yow. Eh, waajal, waaw, waajal ba pare, waajal bu réyaa bi nga ma ay da ngaa ëmb gi kenn xamul ni rek ngeen def.
Ñaanaloo ma jàmm, dimbali ma de.
Waaye yow dimbali ma, sa far bi ñëw fii naan la da ngaa ëmb gi kenn xamul, di nangu ñu lay teg si oto bi ngeen dem ni ngeen def di mbaraan góor ñi rek. Waaye fu la baax, wàcce sama oto. Eh, wàcce sama oto. Taxawaalu kot yi ngeen doon ni ngeen def di topp góor ñi di mbaraan ak yi kenn xamul. Wàccal oto bi.
Oto bi mooy lan? Ñàkk nga fayda trop.
Waaye toppal fii waaye nii rek nga def.
Dimbali ma laa la.
Waaye jeex na, demal.
Su ma demul.
Ah, demal, demal, garaawut, demal.
Fayda bu gën.
Rek ngeen def seen xott yi rëy ngeen yor rek topp góor ñi yi kenn xamul ni ngeen def. Xoolal oto bi, mu ngi mel ne lu jigóo.
Yow fen rek la moo ñaaree. Yow la dara sa njoolaay bu doy bi, yow yaa mën a fen. Kon li nga wax yëpp ndekete moom moo oto bi. Yow yaa mën a soo yaa ñàkk fayda te guddaay.
Te docteur yooyu di laaj ñu naan saabu.
Li moom li Yàlla xam doy na, daf ma gëlëmal ci mbëggeel tuute des mu rëy